Asalaamaaleykum mbokk yi, sant leen, gërëm leen ci àndandoo beeg Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi la ñuy ànd ak yéen. Ginnaaw ba ñuy wax coowal Astu Soxna noppee gu ñu am na beneen mbirum sàggante bu ñu nemmeeku ci hôpital Fann. Ab xale bu jigéen tudd ci Ramatulaay Fay, moom dafa ñàkk bakkanam ci ambulance ba ca buntu service d'urgence ba. Ñu ne kenn walluwu ko. Waa këram ñoom ñoo wax lu ni mel. Ñoom nag mer nañ bay futtu, ndax nee nañu Ramatulaay moomu le dafa amoon crise asthme, teg ci doon wàccu deret. Médecin bañ fa fekk dafa bañ ne du ko jël. Ñoom la loolu la njaboot gi wax, ñu koy naqarlu bu baax a baax, fas yéenee dem sax nag ci yoon kalaame kañ cay tuumal. Moom ba léegi yëkkateegul ay kàddu. Dañ ci ànd ak Alxasan Ba ak Jafara Ba.
Dinaa dee papa, dinaa dee, métti lool papa, dinaa dee papa, dinaa dee.
Papa ji ba léegi comprendre lépp, dafa gaaw ci moom. Bi ñuy bàyyi ko hôpital Maam Abdou ca Parcelle ba di ñuy accès hôpital Fann, doomam bi nga xamante ni 25 at képp la am dee ci ay loxom ci biir ambulance bi. Am njaboot ji nga xamante ni juy dund lu metti la, waaye itam mere lool agent de service d'urgence ca hôpital Fann. Ñu jàpp ni ab cas urgent la bi nga xamante ni taxawaay bi ci waroon amu ci.
Dafa doon wàccu deret, dafa doon su sëqatee rek day dindi, day génnee deret, day génnee deret. Léegi deret boobu nag moom la waa ji seexlu ba ne ñu essayé leen ko sax, dafa ne ñu dindi ko ba foofu la ñu jël non, ñu jël chiffon yi essayé ko suñu bopp. Bi ñu defee noonu nekk di négocier rek ba léegi bëgg ñu fajal ñu. Waa léegi moom bi mu yéegee bi waroon def scanner bi, mu ne léegi sax man mun na duma dootuma ko defar ndax stable. Waaw, léegi dama leen di yebal urgence.
Njaboot li ñi ngi waxtaan di xool nan la ñuy yóbbee mbir mi ci kanamu yoon, porter plainte ki nga xamante ni moom la ñuy tuumaal di docteur Diakhaté, di ko tuumal wàllu négligence.
Bi ñu ñëwee, docteur bi dafa génn ñëw ba ci ambulance bi, ubbi, ñu woon ko, mu xool arrière ne man nag ah dëgga dëgga kenn mënuma ko xool ndax kenn waxuma ko. Docteur Diakhaté la tudd. Docteur Diakhaté la tudd.
Dañu ne carrément moom il n'est pas dans les dispositions di jël malade parce que amul place et constaté na ne lii c'est une situation grave, c'est une situation d'urgence. Au lieu moom mu xool ci malade yi ñi nga xamante ne mën nañ def pas au moins ñu jël en charge, moom il y avait une négligence totale.
Jéem nañu jokkoo ki nga xamante ni moom la ñuy tuumal, waaye nag lim ñu xamal mooy waxtaan na ci ak ay kilifaam ci réunion, wax na leen ni mbir mi demee fa la mën a yem. Jéem nañu jokkoo ki nga xamante ni moom mooy directeur l'hôpital bi, waaye nag antuwul. Jàpp ni moom Ramatoulaye Faye mi ñàkk bakkanam daañ ko yóbbu ca Fissel ci département bu Mbour, foofu lañ koy jébbale boromam.
Alxasan Ba mujj naa antu nag, ndax directeur hôpital bi ci boppam nee na Ramatulaay Fay moomule ñoom ñam fa fekk waa kër docteur def nañu lépp la leen waroon ca ñoom. Kon mbirum sàggante moom bu ko kenn wax. Loolu la docteur Cheikh Tacko Diop dénk kàddu yi Mamadou Fall.
Benn relation entre grève ak bañ a jël malade, ndax même bu grève amee ci service boo dugg ci biir hôpital Fann, am na ñuy garder, am na médecin de garde, am na infirmier de garde. SAU ñaari médecin urgentiste ñooy assurer garde bi par jour. Service bu nekk am na ñaari médecin yu fay garder guddi gu nekk malgré la grève. Donc malade bi ñëw na ci état bu sori, médecin SAU bi woo ñi nga xam ne ñooy spécialiste, mooy waa pneumologie ñuy faj yëfi dënn. Bi ñu ñëwee di ko jël en charge ci biir ambulance bi, parce que état bu critique la nekkoon, mu def arrêt cardiaque ci biir ci seen kanam. Donc ñoom def nañ li ñu mën, mais def nañ li leen war aussi.
Mu nekkoon docteur Cheikh Tacko Diop di directeur bu hôpital Fann. Ba léegi rek wàllum wér-gi-yaram am jafe-jafe ci réew bu Sénégal, ndax fële ca Matam itam loolu lañ fa nemmeeku, ndax section SUTSAS ba nekk foofule dafa jël dogal ne bépp programme ministère de la Santé dañ ciy bank seeni yoxo, muy programme élargi de vaccination, wàllum VIH sida, programme national bi ñuy xeex wàllum tuberculose. Yooyu yëpp dañ cee bank seen loxo. Naam sax lenn ca la ñu bëggoon def nañ ko, muy ndàmpaay yi ñu doon jox directeur hôpital bi wàññi nañ ko. Terewul ñoom ñi bokk ci SUTSAS nee nañu noppi nañu ngir ay waxtaan foofule. Ali Bandel ñang ci diwaanu Matam.
Xalam demoon na bay neex gannaaw bi directeur hôpital Ourossogui siiwale ni day renoncé koppar yiñ ko yokkal ci ay primam, waaye système sanitaire bi ci diwaanu Matam kat génnegul ci guute gi mu ne woon. Assemblée générale lañ doon amal ca centre de santé bu Kanel. Union régionale SUTSAS bu Matam yi wone seen njàppandal seen collègue ya ca Louga ne dañuy yokk xeex bi, ndaxte dañuy dummóoyu lépp luy programme bi jóge ci ministère de la Santé.
Li ci am rek mooy ne dañuy ñaawlu dëgg-dëgg taxawaayu ministre de la Santé, di wax ne lu mel nii suñu sañoon du am ci réew mi. Hôpital Ourossogui yàgg nañ di ko wax, benn directeur moo fa ñëw, defagul fi at, ñu jël ay primam, prime bu ñu ko waxee mooy ndàmpaayam, ñu yokk ko yokkin boo xam ne ni dafa jéggi dayo. Gannaaw yi nga xam ne ni waxoon nañ ko ba nit ñi yépp yëgoon ko, muy rétention de données wala rétention d'information ak atelier, maanaam séminaire yeeg réunion yi ñu doon yi nga xam ne ni dañoo waxoon ne dañuy banque suñu loxo, dafa am luñ ci yokku nag. Tey lépp luy programme daanaka ci ministère de la Santé dañoo jël dogal ne dañ koy ajandi ba jaba jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu nekk te ñu bëgg ñu saafara ko. Loolu moo waral tey ngeen gis glacière yi jóge koo ci dispensaire yi, te noonu la ko waa Thilogne defee, noonu la ko waa Ranérou defee, noonu la ko waa Matam defee, noonu la ko hôpitaux yi, maternité yi nekk ci hôpitaux yi nga xam ne moom lañ am, muy Matam, Ourossogui ak Agnam.
Ñu leeral li ñu duppee ab fausse facture bi ñeel restauration ñi amee woon jàngoroy Covid 19, waaye itam ñu annulé note bi dindi SSI bu hôpital bu Ourossogui. Syndicaliste yi ci Matam kat nee nañu loolu duñ ko négocier.
Ceci boobu nga xam ne moo nekk secrétaire général de l'union régionale de Matam, en tant que union régionale, question de principe, ci loolu la ñuy xeex léegi. Poste bi mu dindee woon ceci bi muy sano, dañ ko fay delloowaat. Dañoo wax ne note bi ko bi mu génne woon pour génne ko ci poste boobu, ñu def annulation note boobu.
Mbetteel ñeel na askan wi nga xam ni ñoo nekk fii ci Matam, ñi amoon yaakaar lool jàmm gi ñëwaat, nde seen jafe-jafe yi day wéy di am, ndax saa yu gaa yi wootee mouvement d'humeur dañuy tëj bërëbu fajukaay yi. Syndicaliste yi nga xamante ni kon gën nañu dëggalaat seen xeex bi ñuy xeex ak directeur hôpital bu Ourossogui. Jaar nañ ci nag di jaajëfal Mballo Dia Thiam di seen njiit au niveau national mi ñu ne mu ngi leen di jàppale bi bras de fer bi tàmbaleek léegi.
Jafe-jafe yi jeexagul ba léegi, ndax ginnaaw fajkat yi démb, tey jile ñiy joxe garab ci boppam, muy pharmacien privé yi, ñoom ñoo xëy ab grève 8 heures daanaka ba 3 waxtu. Nemmeeku gi ci ay pharmacie yu bëri mooy topp nañu mouvement d'humeur boobule, rawatina yi ñu gis ci avenue Cheikh Anta Diop bi fii ci Ndakaaru. Mu di ab grève ngir ñu ne jàppale seen naataango boobule di docteur Aïcha Ngoundiam Mbodj, moom mi moom fa grande pharmacie dakaroise, ndax dañoo jàpp ni ministère de la Santé daanaka sax dafa génne benn arrêté buy nangu moom autorisation bi ñu ko jox ngir mu jëfandikoo pharmacie boobule, te ñu jàpp ni teguwul ci yoon. Ginnaaw ba ñu doxantoo kon ci Ndakaaru, la ñu gis ni ay mbokkam ñoom ñu ngi koy jàppale bu baax a baax ci loolu, ci grève bi. Fatou Bintou Konté, Gervais Yawo ci reportage.
Bu dee ab ñaxtu la, mun nañ jàpp ni dal na, ndax grève pharmacien yi nag am na li nga xam ne moom la am ci njeexital tey jile. Pratiquement pharmacie yi nga xam ne moom ñoo nekk fii ci Ndakaaru, ñu ci ëpp dañoo tëj li nga xam ne moo di seen pharmacie ci diggante 8 heures ba 15 heures, ndax boo xoolee fii ci avenue Cheikh Anta Diop jëm fee nga xam ne moom moo di Sam, jubali fee di Petersen, pratiquement pharmacie yi fa nekk yëpp tëj li nga xam ne moom moo di seeni pharmacie. La ko waral nag, ñoom pharmacien yooyu ña ngay ñaawlu teg ci di naqarlu décision bi nga xam ne ministre de la Santé moom la jël, abrogé arrêté bi waroon a autorisé madame Aïcha Ngoundiam Mbodj exploité di nga xam ne moom moo di pharmacien bi ñuy wax la grande pharmacie dakaroise. IPRES aussi tamit, ñoom syndicat pharmacien yi ña ngay ñaawlu taxawaay bi nga xam ne am na ko ci dossier bi ak irrégularité bi nga xam ne signé na ko benn contrat de bail ki nga xam ne moom moo di madame Ami Gassama Baldé, moom Pharmacie de la Nation. Grève bi nag, ñoom syndicat pharmacien yi dañoo jàpp ne du tey lay jeex, dinañ ko tàbbaliwaat ci durée 24 heures bi yoon sax nag ba ñuy satisfaire li nga xam ne moom moo di seen revendication.
Keneen ki mu tudd moom Fat Bintou Konté te mu seq coow li muy docteur Aminata Gassama, moom nag li muy naqarlu nee na mooy syndicat pharmacie privé yi, pharmacien privé yi ci boppam dafa mel ni dañoo faral seen mbokk boobule di docteur Aïcha Goundiam Mbodj, ndax coow loolu le moom nee na daanaka yoon képp lay may nopp jamono ji ngir mu wax fan la dëgg féete, te ñi koy tuumal ni dafa am parparloo ndax dafa jege njiitu réew mi Macky Sall, nee na moom daara amu ci. Moom nag docteur Aminata Gassama dalal na suñu ndaw yi nekk foofule ca Paris, Abdoulaye Cissé, ñu ànd ci ak moom ak Mame Biram Diouf.
Docteur Aminata Gassama mere na lool président des syndicats des pharmaciens. Pharmacienne bi moom jamono ji la grande pharmacie dakaroise di ñaawlu PT ba docteur Assane Diop nekk di jàppale pharmacienne bay woote ni moom site gi ñu war a samp pharmacie bi.
Position de principe, ku koy xeex danga koy njëkke sa bopp, ndax moom ndaw si muy défendre depuis 2015 mu ngi dans l'illégalité, ndax dafa def transfert provisoire te amul arrêté ministériel, te moom moo la gën a xam ne ci suñ profession, même transfert provisoire da nga war a am arrêté ministériel. Xam na ne amu ko, mos koo jàppale pour mu tegu ci yoon.
Moom Assane Diop ci boppam transféré na sans autorisation. Kon man singali bi ma singali laa xamul lu ko waral ak lan laa ko def ak lan laa joteeg ñoom.
Docteur Aminata Gassama buy delsi ci histoire bi, xolam day jeex, waaye ne mënul comprendre yëngute yi jigéenam di amal ak ña koy jàppal, rawatina syndicat des pharmaciens privés, position bi mu ci am.
IPRES seen bâtiment bi pare na, waaye amuñ contrat ak kenn. Ma déposé IPRES, lii ma indi foofu. Kon su ma déggee président syndicat bi ne dama ne man pharmacie kii laa bëgg, nañ ma ko jox, ñu jox ma ko, lool wax bu dofee nopp yi koy déglu war naa nite. Nekkoon waaye moo fa jógeel boppam 2015, installé wu en face mairie de Dakar. 2015 ba léegi mu nga en face mairie de Dakar dafa jaay ay garabam. Luñ ma bañal, ndax man bi ma amee contrat am arrêté de ordre, dafa bind grossiste na buñ ma jox garab, joxuñ ma garab, te moom dañ ko ko nangul, mu ngi fay jaay garab depuis 2015.
Aminata Gassama di ñaawlu lool boobu ak léegi ni mbir mi amee ci procès bi nga xam ne nii jugal nañu ko, moom mu jàpp ni ay faux document ak yu ni mel moo ci am. Mu yore fàttali sax ni moom moo nekk ci yoon. Pharmacien la, di ko gën a dëggal ne installé wu na depuis 1992, waaye di tontu ñay wax ni dafa mbokkook président Macky Sall moo tax ñu koy jàppale ci mbir mi.
Ba may am diplôme 90 la, boobu président de la République nekkalul président. Ma foog ne xanaa ku farkañ kenn du la demander arbitrage. Su ñu demee ba waxal seen bopp ne dañ koy demander arbitrage, mooy gëm nañ ne faru ci fenn de, dugg ci waxu ci yoonam nekku ci. Te damaa def ne nag président de la République tal na leneen lu dul ñaari pharmacie yu xëccoo benn local.
Docteur Aminata Gassama bëgg na nag noppi ci mbir mi nga xam ni lool coow li bëri na ci, te sax tax kon pharmacien ñu tëj ko, te weer gu nekk muy fay 1 600 000 francs, te liggéeyam mënu ko amal.
Jërëjëf Mame Biram Diouf ak Abdoulaye Cissé. Pape Djibril Fall, miin ngeen ko ci tasum xabaar bi la yoon nag dafa bëgg a sol beneen mbubb, muy nekk député. Nee na bokk ci jongante yi ñu nar a amal ci weeru juillet bi ñu dëgmal, dem teewal askan wi ci Assemblée nationale. Moom taskatu xabaar bi nee na nag mi ngi xaar ci Sénégalais yi ñu parrainé candidature am boobule. Tey jii la ko xamle ci ndaje bu mu doon amal ak taskatu xabaar yi. Ñu ànd ci bu kan ak Mar Dieng.
Léegi xam nañu ko, Pape Djibril Fall nee na candidat lay doon ci élection législative yi ñu dëgmal 31 ci weeru juillet. Mu di ab choix boo xam ne xalaat na ci bu baax a baax, moom journaliste Groupe Futurs Médias bi, teg ca itam ne li ko sabab du lenn lu dul liggéey ngir askanam.
Am na foo xamante ni bu fa réew tolloo, ku toog di seetaan lu xew, su ëllëgee da ngaa bokk ci ñu tooñ. Réew mi ñu nekk, 80 yoo jël, 80% yoo jël am seeni at moo ngi toll ci 20 et 25 ans. 75% yoo jël, seeni at moo ngi toll ci 35 at. La moyenne d'âge aujourd'hui à l'Assemblée nationale tourne autour de 56 ans. Waaw, ndaw ñi, ngir Yàlla nañ ñu bàyyi suñu baat jóg ci biir campagne électorale bi, ñu wax li ñu bëgg. Xam nañu ne mbir mi dinañ ci jot ci ni mu gën a rafetee, exercer ko ni mu gën a rafetee.
Ngir candidature am nag ñu mën koo valider, PDF comme niñ koy wooyee mu ngi sàkku ci askan bi ñu def kéem kattan ba parrainer candidature am boobu. Réforme bi aju ci parrainage sax, moom Pape Djibril Fall di wéy di ko ŋaññi.
Waxu mooy que Sénégalais bu nekk war nga mën a jóg dagaan sa baatu askan ci sa teeyu bakkan. Parrainage boobu nag, wut ko lu jafe la. Loolu moo tax yéen Sénégalais yi ak Sénégalaises yi, suma yaay yi, suma papa yi, suma rakk yi, suma mag yi, suma bàjjen yi, yi nga xamante ni yépp jamono bu ne yéen a ngi may témoigner seen affection, seen mbëggeel, seen cofeel ak surtout seen ñaan, te mosu leen a gis suma jëmm, dama leen di delloowaat mbir mi. Magi Sénégal bëgg nañ ngeen jox ñu quitus, jox ñu caution, seen caution morale, gunge ñu ba nga xamante ni dinañ egg ci barab boobu na mu gën a selle, taxawal leen taxawaay bu mucc ayib, taxawal leen taxawaay boo xamante ni Sénégal dina ci jóge daal di wuti nag yoon woo xamante ni yoon wu am solo lay nekk.
Ay 3 weer des laata ñoo amal élection législative yi, moom Pape Djibril Fall ak mouvement citoyen di woo sénégalais yépp ngir ñu sooboondoo ci projet am. Loolee nag ngir bés bu demee ca hémicycle mu mën a taxawal sénégalais yi bu baax a baax ci seeni mbébét, rawatina li leen yitteel.
Di wax ni moom Pape Djibril Fall leeralagul ci ban parti, coalition wala ban mouvement lay bootu ci élection yooyu le. Tey jële 22 ci weeru avril, ñuy fàttaliku la xewoon fële ca Medinatul Salaam ca département bu Mbour, mu di ay taalibe Cheikh Béthio Thioune, muy ñaar yu ñu faatoon foofule ci atum 2012 la woon, ba tax sax yoon amoon ci kon ñu defoon ci procès ba ñu condamné woon ay taalibe Cheikh Béthio Thioune ak moom ci boppam. Ginnaaw si nag taalibe yooyu le dañ leen a bàyyi ñu dem, te 15 at lañ waroon def ci kaso ba, waaye lu ko néew lañ def. Mu di dogal boo xam ne njabootu ñaar ña ca faatu ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax, di Bara Sow ak Ababacar Diagne. Ñu fàttaliku yëf yi ni mu demee woon ba fii ñu ci toll ak Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye ca Mbour.
10 at ginnaaw bu ñu boomee Bara Sow ak Ababacar Diagne ci Madinatu Salaam, ñi defoon li ni mel di ay cantakun. Mbir moomu sax taxoon ba ñu daal di teg loxo njiitu cantakun yi ak yenn ci ay taalibeem. Cheikh Béthio Thioune daal di tëdd ay weer ci prison bu Thiès laata muy am bàyyim nëgëndiku, waaye taalibe yi nga xam ni moom la ñu jàpp ndool, ñoom ñu bàyyi leen ci prison bi. Ci atum 2019 nag ñu amal ab procès fii ci Mbour. Jiitu cantakun yi moom fekkewuloon mbir moomu ndax dafa doon faju jamono jooju ci France, ci fu ñu woowee Bordeaux. 12 cantakun yi ak ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon témoins yi, saa su ne ñu taxaw ci kanamu baar bi lu ëpp benn semaine. Tribunal bi nag daal di teg daan Cheikh Béthio Thioune 10 atu kaso yi nga xam ne ak ay liggéey mu sañ tabañ. Ñenn ci ay taalibe yi ñoom it ñu teg leen daan ci lu toll ak 15 at ak ay liggéey yi nga xam ne sañ ñu koo bañ. Ñi nga xam ne nag jàpp nañ ñoom ñoo faat ñaari cantakun yooyu, ñu teg leen amende 100 millions bi nga xam ni famille bu ne war nañ ko koo jox. 2 fan ginnaaw verdict bi, Cheikh Béthio Thioune daal di ñàkk bakkanam. Moom nag ab feebar bi ko tëraloon ci France moo ko daal di yóbbu. Tey jii, 3 at ginnaaw procès bi, njabootu Ababacar Diagne ak Bara Sow ba léegi li nga xam ni war nañ leen ko jox gisuñu ci dara. Li nga xam ni moo gën a metti tamit ci ñoom mooy cantaakun yi nga xam ni waroon nañu tëdd 15 at, ñu bàyyi leen, te sax 10 at rek la ñu daal di tëdd. Ki def li ni mel mooy njiitu réew mi. Di ab dogal bi nga xam ni Macky Sall jël na ko, njabootu Bara Sow ak Ababacar Diagne daal di naqarlu mbir moomu, ndax jàpp nañ ne coow li ñoom ñoo ci perte, ndax nag dogal bi nga xam ni justice jël na ko, kenn respecté wu ko, yokku si ñoom ñoo ci ñàkk seeni doom.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo, yéen itam di leen sant, di leen gërëm ci àndandoo bi ak Télévision Futurs Médias. 20h incha Allah, Sarah Cissé dina fi toog yaatalal leen xibaar yi ci nasaraan. Ñu leen di ñaanal ndogub jàmm, mbokk yi, jërë ngeen jëf.